Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, yéen ñiy topp Adamo, kaa bi nii la demee. Aziz Dabala, benn gel moo ko woo, mën na nekk Nabou, mën na nekk benn xaritam, ne ko ñu ngi fay ñëw, ànd ak gang bi ak ay xaritam. Ba nu yeggee, Aziz ubbi leen ak yiir leen, ñu nekk foofu, lekk nan, añ nan fa, naan nan fa, tux nan fa ay bon, def fa ay joint ak naan fa alcool ak affaire yooyu noonu. Ci lan woowee Waly, yónnee ko bitig ba. Waly génn am lu mu jëndi. Avant Waly di retourné ne rey nan Aziz. Ba nu reyee Aziz na, dañ koo defar ba mu clean, bàyyiwun benn trace. Waly ba mu duggee xamul luy xew ci kër gi. Gars yi nag danoo bàyyi ba locataires yi ñëpp dal, ñëpp nekk seen appartement, lépp calme, ñu doog a rey Waly. Deret boobu noonu ngeen di gis, ñu naan ban duggee deret bi fii, loolu il paraît que du deretu Aziz, mais deretu Waly la. Ci lañ ko jëlee dugal ko ci salle de bain bi. Nii la cas bi demee. Aziz Dabala la ñu njëkk a rey parce que Waly nekk fa woon. Après lan ci teg des heures, lan ci teg ki nga xam ne moom mooy Waly. Nii la cas bi demee ba leneen xew. Am na yeneen suspect yu nu jàppaat. Beneen gel bi war ngeen koo découvrir kan la. Ah, xoolal, maa ngi ñëw gars yi, maa ngi ñëw. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Information yi dafa xaw a des lu bëri. Police na gën a liggéey parce que waxuñu ñu heure exacte, waxuñu ñu jour exact. Dinaa lijjanti loolu. Beneen bi ci tegu mooy ñoom Nabou Leye ak frère yi nee nañ ba ñu ubbi bunt bi danoo gis ay deret, te kii nee na dafa rey Aziz ba pare doog a rey ki nga xam ne moom mooy Waly ci néegam. Mais loolu nan la mën a nekk? Du ngeen poser question bi, nan lan mën a reyee ñaari nit? Maanaam ba muy rey Aziz Dabala, Waly bu nekkoon ci kër gi xanaa dina yuuxu yuuxu yu metti, nit ñi ñëw. Mais li ni laajte mooy ndax Waly mi ngi woon ci kër gi ba muy rey Aziz? Loolu demande bu am importance la. Beneen bi ci tegu mooy ki rey Aziz Dabala ak Waly nee na moo téye ñaari téléphones yi, retiré Wave yi defu ko. Kat moo ko def? Bu dee téléphone yi moom moo ko yore, te ñu wax ñu heure exacte bi mu ko reyee ak ban jour lan ko rey. Faaw ma lijjanti loolu. Wasalaam. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Lépp lu ma waxoon ci cas bi noonu la demee. Ba may tudd Nabou Leye, Sénégal gépp nañ faa nekk naan ma Nabou Leye, Adama li ngay wax ndax xam nga ko, nangam nangam. Nabou Leye complice la, moo tax police yi téye ko, parce que ñaari jigéen rek moo ci nekk, te jigéen moo lal scénario bi ak deal bi. Affaire xaalis mi ngi ci, affaire jalousie mi ngi ci, ndax Nabou Leye da doon génn ak Abdou Aziz Dabala, génn bu xaw a yàgg. Am na ay vidéo sax, ay audio sax dina génn. Man lu may wax dama ko maîtriser. Nabou Leye samedi moo fa togg añ ba, waxoon naa leen ko. Nabou Leye moo xam lépp lu Abdoul Aziz Dabala di dugg ak di génn. Te ba ñuy dem di rey Aziz, jigéen moo woote ne ñu ngi ñëw, comme si que ay xarit lañu ñoom ñëpp, ba lépp xew. Li ma leen fi waxoon lépp, defe naa bu ngeen ko toppee noonu la amee. Awma lu ma ci fen. Dama ne woon ñu jàpp Nabou Leye, jàpp nañu ko. Dama ne woon ay xaritam ñoo ko rey, ñu ko xam, ñu ko sës, te noonu la demee. Moo wax ne bu ñu toppee piste yi dinañ jàpp yeneen ndax gang la, mais noonu la demee. Léegi nag ki tëgg scénario bi def lépp, def lépp, dinañ ci ñëw ak naka lañ ko tëggee, ak nanu lañ duggee ci kër gi, ak naka lañu ko reyee. Ma lépp lu ma wax dama koy maîtriser, am fu ma ko teg. Nabou Leye fan ngeen ko waroon a njëkk a soupçonné? Ba mu woowee frère Aziz bi ne ko comme que yow yaay magam, jiitul. Ban waree dajji kër ga, comme que yow yaay magu Aziz, jiitul. Ñu dajji kër ga, ñuy xool gis deret fii fii. Nabou yemul foofu de, ne ko ubbil salle de bain bi. Mu ubbi fekk fa Waly, ñu jam ko. Yuuxu dina jub bu baax a baax a baax fu ñu ko foogewul. Bisimilah.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, Ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Lépp lu ma waxoon ci kaa bi noonu la demee. Ba may tudd Nabou Leye, Sénégal gépp nañ faa nekk naan ma: "Nabou Leye, Adama, li ngay wax ndax xam nga ko?" Nangam nangam. Nabou Leye complice la, moo tax police yi téye ko, parce que ñaari jigéen rek moo ci nekk, te jigéen moo lal scénario bi ak deal bi. Affaire xaalis mi ngi ci, affaire jalousie mi ngi ci, ndax Nabou Leye da doon génn ak Abdou Aziz Dabakh, génn bu xaw a yàgg. Am na ay vidéo sax, ay audio sax dina génn. Man lu may wax dama ko maîtriser. Nabou Leye samedi moo fa togg añ ba, waxoon naa leen ko. Nabou Leye moo xam lépp lu Abdoul Aziz Dabakh di dugg ak di génn. Te ba ñuy dem di rey Aziz, jigéen moo woote ne ñu ngi ñëw, comme si que ay xarit lañu ñoom ñëpp, ba lépp xew. Li ma leen fi waxoon lépp, defe naa bu ngeen ko toppee noonu la amee. Awma lu ma ci fen. Dama ne woon ñu jàpp Nabou Leye, jàpp nañu ko. Dama ne woon ay xaritam ñoo ko rey, ñu ko xam, ñu ko sës, te noonu la demee. Ma wax ne bu ñu toppee piste yi dinañ jàpp yeneen ndax gang la, mais noonu la demee. Léegi nag ki tëgg scénario bi, def lépp, def lépp, dinañ ci ñëw ak naka lañ ko tëggee, ak nanu lañ duggee ci kër gi, ak naka lañu ko reyee. Ma lépp lu ma wax dama koy maîtriser, am fu ma ko teg. Nabou Leye, fan ngeen ko waroon a njëkk a soupçonné? Ba mu woowee frère Aziz bi ne ko comme que yow yaay magam, jiitul. Ban waree dajji kër ga, comme que yow yaay magu Aziz, jiitul. Ñu dajji kër ga, ñuy xool, gis deret fii fii. Nabou yemul foofu de, ne ko ubbil salle de bain bi. Mu ubbi, fekk fa Waly, ñu jam ko. Yuuxu dina jub bu baax a baax a baax fu ñu ko foogewul. Bisimilah. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Information yi dafa xaw a des lu bëri. Police na gën a liggéey, parce que waxuñu ñu heure exacte, waxuñu ñu jour exact. Dinaa lijjanti loolu. Beneen bi ci tegu mooy ñoom Nabou Leye ak frère am yi nee neen ba ñuy ubbi bunt bi danoo gis ay deret, te kii nee na dafa rey Aziz ba pare doog a rey ki nga xam ne moom mooy Waly ci néegam. Mais loolu nan la mën a nekk? Du ngeen poser question bi, nan lan mën a reyee ñaari nit? Maanaam ba muy rey Aziz Dabala, Waly bu nekkoon ci kër gi xanaa dina yuuxu yuuxu yu metti, nit ñi ñëw. Mais li ni laajte mooy ndax Waly mi ngi woon ci kër gi ba muy rey Aziz? Loolu demande bu am importance la. Beneen bi ci tegu mooy ki rey Aziz Dabala ak Waly nee na moo téye ñaari téléphones yi, retiré Wave yi defu ko. Kat moo ko def? Bu dee téléphone yi moom moo ko yore, te ñu wax ñu heure exacte bi mu ko reyee ak ban jour lan ko rey.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, Mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.